Kon Tata Marème, ban conseil ngay jox ñi nga xam ne rek ñooy jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci art bi moment bi?
Waaw, mooy que li ma leen jox chaque fois rek, ba léegi dama su commencé seen ñoom, dama si waxtaan ak ñoom que ñu ànd ak dal. Mag ñi dañ daa wax naan tey si ndox la baax, waaye si nit la gën a baax. Gis nga, boo ne tekk rek, tekk wan la yoon. Waaye boo ñëwee rek ne dama ñëw tey, dama war a fël tey, dama war a jàll tey rek, indi sa bopp problème, indi sa bopp problème, parce que métier bi nekkul métier boo xam ne da nga war a ñëw rek booster. Ndax booster Yàlla moo koy def si doomu aadama. Da gis ku ñëw tey rek am succès bu rëy, gis ku toog ay at sama genre gi, succès bi di soog a ñëw. Mais ki ñëw tey am succès bu rëy, bu la àddina joy ba nga yëkkati sa bopp, teg sa bopp foo xam ne yeggoo fa. Ba ko rek Yàlla bu la Yàlla teg toog tegee si suuf, di nga rëccu loo doon yëgal si kaw. Moo tax Yàlla bëggul kuy ndamu. Nit du ndamu, nit da ngay humble. Ma bëgg xale bu ñëwee rek nañu ànd ak dal te xam ne métier mi yaatu na, ñëpp xej nañ si. Waaw, mais ku si ñëw tamit na nga si ñëwee ak ni ñu koy waxeeti, fulla ak fayda ak bàyyi xel na ëllëg da nga war a am njaboot. Te nga télé bii liñ fiy dawal ay archive lay doon. Di nga dem ba nekk mag, toog ak say doom, toog ak say sët, ñu xëy rek teg nga naan la ilaha illallah, fayal, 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 parce que yow yaa ko liggéey. Mais bu liggéey bu baaxoon doon na fay, da ngay bëgg sax say doom suivre ko, xool ko, xool yow li nga daan liggéey démb. Man dama koy sóor, dama koy bàyyi xel, parce que ëllëg damay génn àdduna te li ma fi liggéeyoon bàyyi ko fi dafay des, ñu koy teg nit ñi di ko seetaan. Te bëgguma ñu teg sama ginnaaw loo xam ne dañ naan ah, kii daal mère bi li mu fi def, kii daal mère bi nangam. Man bëgguma lu dama bëgg ko ñu ah, mère bi de macha Allah laf tet, ay mère bi de bu ma toor faka. Man loolu laay carte, parce que bëgguma dem sama borom may dégg sama ginnaaw ay baat yoo xam ne rafetul, ay baat yoo xam ne dafa ñaaw, samay doom wala samay sët di am leen naqari, wala samay mbokk di am leen naqari. Bëgguma ko. Ngoon xale yi ngeen góorgóorlu, fas jom, bàyyi xel na ëllëg archive la te day feeñ, seeni doom ak seeni sët dañ koy seetaan. Di courage nag, métier bi metti na, mais di courage. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm, waaw.
D'accord. Tata Marème, amaat nga borom kër wala amaatoo ko?
Amaguma borom kër, amaguma borom kër, amaguma borom kër. Est-ce que gars yi dañ maa ragal?
Ah, Tata Marème, xam gaa yaa ngi fëgg, xam naa de. Est-ce que fëgguñu? Kan mooy fëgg instant
Gars yi dañ ne, gars yi fëgg dañ naan kii théâtre kat la ji, kii boo ko takkee doo am jabar, kii nga xam ne sax jëm ngi gàddu saagam.
Di dem ay tournage.
Waaw, mais gàddu saag bi du dara, liggéey la rek, liggéey la, parce que nit ku nekk war nga am foo liggéey, am loo suturloo. Man Marème Niang, ku ma xam-xam ne man du ma nit kuy taxawaalu, du ma nit kuy def ñàkk fayda, du ma nit kuy dugg si yoo xam ne amul bopp amul génn. Man sama liggéey dama ko fonk, dama fonk sama liggéey. Suma liggéey lu mu guddi guddi waa damay wàcc ñëw ay minuit, une heure, ça dépend heure may pare, 5 heures, julli 5 heures ñibbise, timis ma ñibbise géew, ça dépend heure bi may pare sama liggéey. Mais lu mu guddi guddi guddi, ala kulli xaar, xanaa ma ñàkk am oto, mais su ma amee oto damay ñëw fanaan ci sama kër. Waaw, ngoon yaakaar naa ne loolu mënuma tere am borom kër. Xëy na nag Yàlla moo ko dogangul, te lu jot yomb. Jot jarul yàkkamti, jarul pressé. Dañ sama copine, mais te dama ñëw bu sa jëkkër gaañoo ba léegi mënoo fexe ba am jëkkër, yow da ngay daaxaate wala nag wala fekk man leen daaxaatew ma de, daaxaatew ma. Lépp dama koy teg si loxo Yàlla, du jóg du yomb. Dara jarul yàkkamti, ndax di nga yàkkamti dara fekk gënul ci yow. Ngoon dama naan tekk ak tey rek, bàyyi ba Yàlla def li gën ci man rek, ma sante ko ko, waaw.
Tata Marème, métier bi xam naa bëgg naa ñu tëj, waaye toog ak yow moo riche. Métier bi, est-ce que des fois, Tata Marème, li nga nekkee woon par exemple actrice, doonoon théâtre, di def théâtre sur scène, ëlbatiku di def théâtre long métrage, ëlbatiku tey ñëw bokk ci série yi nii, est-ce que des fois ñi nga xam ne tey dañ lay gis tey ngay dem ba tey téye baar bi ba tey, macha Allah, sama cat ak sama catu morom, est-ce que tey doo recevoir yenn jalousie yi?
Waaw, xam nga jalousie nag peut-être mën na nekk, mais duñ ma ko, peut-être mën na nekk nag, mais gisanguma. Je ne dis que la vérité, gisanguma, parce que wax dëgg Yàlla ñun sama moromu artiste yi ma nekkal ak xale yu ndaw yi ak góor ñi dañ may félicité ba mu jigi damay am kers. Wax dëgg Yàlla, sama téléphone am na ñoo xam ne sax mosuma leen a xam, ay artistes lañ nag, ay Kaolack ak ay Ziguinchor ak fu nekk, Kolda, fu nekk la ma artiste di envoyé vocal, di gindi sama numéro ba am ko, di ma envoyé vocal, ay jigéen ñëpp may félicité. Mais jalousie bi mën na am, mais gisanguma ko, wax dëgg Yàlla gisanguma ko. Lu ay encouragement, ay félicitations, yéene nañ la ko parce que da ngeen yàgg ci art bi, lii du chance, mérite la, genre yooyu yëpp dama koy jot. Wax dëgg Yàlla dama koy jot, dama koy jot. Te fu ne la ma nit sa àddina, fu partout dans le monde la ma nit di ni ki nànk bi soo ko commencé 2 mois lay soo ko, mu ngi soog am un mois. Soo duggee suñu groupe bi, Gars yi ñu man lu ma siy dugg soxla bëri, gars yi ñooy dugg mooy Mère Diop yaa ngi toj télé bi, tegal ma lii commentaire, gars yi dañ ma koy tegal. May lii ñu man doo dugg doo lire commentaire yi, man ah ma jot boobu. Léegi nag si groupe bi laay xool commentaire yi, gars yi ñoo koy kii di ko kii dugalal ma ko, ma koy lire di ko lire di ko lire di ko lire. Mais toujours ay félicitations, même ñi nga xam ne ñu nekk si côté xam ma sama numéro, dañ may woo di ma félicité, di ma encouragé. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam ne lii daf may gën a yokk jom. Parce que mbir boo si duggee ñëpp na waaw góor, fexeel bul si dellu gannaaw, fexeel bu def loo xam ne dinaan cim. Man loolu damay si rëy sama bopp, xar sama lafu sër pour bëgg rek lépp lu may def rek ma def ko ci fula, parce que théâtre bi may li may def nii dama ko bëgg sama biir xol bi, dama ko bëgg te dama si yàgg. Wax naa leen ne leen 82 ba léegi maa ngi ci, te du tànk Yàlla ngi may may wér ak kantan, du ma si dellu gannaaw. Xanaa ma dem kay ba mënatuma, wala ma dem ba kenn soxlaatuma ci yëf yi. Waaw, bu keroogee ma toog naa daal jot na nag, kenn soxlaatuma, wala xëy na jagadi ñëw na. Bu keroogee ma xam ne nag toog jot na. Mais tant que Yàlla ngi may kantan ak wér, production yi di ma soxla, ah damay ñaan Yàlla di ca dem ndax dama ko bëgg nag, waaw.